Laxas beneen chaîne bu lay traversé nii, takk sa gémmiñ ba nga xam ne boo bëggee lekk sax da nga ñuy ibbi sa gémmiñ soog lay jox nga naan. Foofu la ñuy yóbbu quoi au fait. Est-ce que comprendre lu may expliquer? C'est que c'est dangereux au fait. Léegi ñun waxuñu loolu du jàll, mais lu tax ñoom ñu koy xalaat ak ñun li ñu daj. Comprendre Lu tax mu nekk ñoom quoi, lu tax mu nekk ñoom.
Problème boobu daal.
Xam nga, bu nekkoon sax ci régime Macky Sall, mën na ne ñii système bi lañ fi nekkee, mais ndekete ñii ñoo gën a yées système. Instant yi Sonko mooy bàyyi système bi. Te attention, Sonko li mu wax juge yi, dégg nga Pape Alé Niang lu mu si wax?
Waaw.
Pape Alé Niang, dégg nga lu mu si wax?
Dëggal ko.
Da ko dëggal ba traité juge moom sax def na outrage moom, naan Sénégal lu fi xew ci fitna rek juge yi la.
Depuis.
Sénégal am ma koy wax ne ko Pape Alé Niang, il faut qu'il arrête. Maa koy wax man ne ko arrêtel Pape Alé Niang. Sénégal problème mu am yëpp xam ngeen ne du magistrat yi, problème bu am fii du justice, politiciens yi la. Va voir lan moo indiwoon problème mu justice bi. Diomaye la moo taxoon ñu tëj ko, lan la doon kaas? Magistrat yi la attaqué woon. Bi mu waxee lan, phrase bi lan la wax? Ñii ñooy togg ba mu jekk jox kii mu lekk. Du loolu la waxoon? Loolu lañ ko jàppoon, non? Waaw, kan mooy jox kan mu lekk? Dafa yemoon ci magistrat yi kese. Problème mu Sénégal du problème mu justice, problème mu politique la. Problème yi ñu am yëpp Sénégal politique yi la. Est-ce que yaa ngi dégg wax ma wax? Te Sonko buur la bëgg nekk ci réew mi. Non, parce que loolu moom mooy juge yi, magistrat bu ci àndul ak moom mën nañ la tëgg wëndeelu, teg la ci parlement, wax la sa bopp. Est-ce que yaa muy dégg bu baax a baax?
Et Pourtant dañ doon xeex justice bu forte quand même.
Kon est-ce que war nañ mujjee fii?
Justice bu Dëgg, voilà.
Voilà, foofu nag laay dellu soit moo tax ma lay waxaat ne li damay ramasser loolu. Mansour Faye ak Mansour Faye li mu wax noonu, c'est trop tard. Diomaye ba mu waree jug du tey, ba mu waree bàyyi Sonko du tey. Comprendre nga, bu fekkoon Sénégal moo leen ñor, muy procès di dëgg ci ñoom, kon instant ñu war nañ dépasser fii. Comprendre baax la may expliquer. Donc kon buñ ñu gëmloo, xam nga naan non, léegi Diomaye bàyyi na kii di ko, ñu amuñu jot, amuñu seen jot ay Diomaye ay Sonko yooyu, parce que mënuñu. Man ñoom ñaar ñëpp laa def ci benn soo, man du ma leen séparer. Te seen jeu yooyu ñuy def noonu, man du ma si daanu. On a bien compris que nag am na lu xew, mais seen këral yooyu ñoom ñoo xam seen këral yooyu. Ñun Sénégal moo ñu ëppal solo seen këral yi nii ñu nekkee, parce que ku ci Sénégal ñor, bu leen Sénégal ñoroon, kon du ñu agsi fii nii. Ñun ay erreur yu ñu def moo yóbbee Sénégal fi ñu nekk nii tey. Tax dañu waroo Macky Sall, ñoom buñ dañu waroo Macky Sall, ñoom ñoo la gën a xam. Macky Sall liñ da doon fay bourse familiale te daaxul kenn. Macky Sall il parvenait à payer les salaires te daaxul kenn. Yow nga taxaw naan maa ngi fay salaire yi, may fay salaire, loolu mooy defi. Yow ñu lay xaar ji nga yóbbu ñu àjjana, mu nekk rek mënoo ñu yóbbu Gambie, nga naan ay salaire.
D'accord. Alors kon cela veut dire que mënuñu xalaat ni lii nga xamante ni moom moo di audition moom mënul jàll.
Loolu fu muy jàllee? Loolu ñun, yow tamit, yow loolu day jàll, loolu day jàll. Loolu ku si yow ñoom war nañ toog di seetaan loolu, di xaar loolu. Sax waa conseil war nañ xaar loolu.
D'accord. Alors ñu ba léegi ni ci wàllum justice, déjà ñu ngi gis ni def jafe-jafe mi ngi commencé di am wala conséquences yi ñu ngi koy commencé di sentir par rapport ak grève justice, maanaam greffier yi, Karim. Depuis lors na ñu ngi grève, woote nañu waxtaan, mais dafa mel ni amaguñu consensus par rapport ci waxtaan boobu, parce que ñu ngi gis ni dinañ décréter waat beneen 72 heures, mais tamit mu tënk maanaam taxan tegan, maanaam tega témbe li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum yoon, wàllum justice, que mu nekk ci maanaam tribunaux yi ak li nga xam ne moom moo di atte yi, même les papiers yi nga xam ne soxla nañ ko. Est-ce que tamit jotul mun ñu régler le problème daar daar daar, parce que nekk na jafe-jafe boo xam ne jamono ji askan wi ñu ngi koy subir quand même?
Non, xam nga jafe-jafe yooyu, xam nga jafe-jafe yooyu.
Waaw.
Greffier yi man.
Te depuis 2019 la quand même. C'est Yàgg na torop.
Dafa yàgg. Ñu koy dund te dara warul ko lu tul. Xam nga, en réalité man dama je pense que ni ñoom tamit war nañu accorder seen i corde administration, parce que greffier yi aussi ñoom liggéey ak administration bi. Te ñoom dama gis ni ñoom aussi dafa mel dañoo am ay genre syndicat, ay ñaar ñaar ñetti syndicat wala yu demee noonu quoi. Waaw, mais am na beneen syndicat bu fa nekkaat encore. Mais donc yooyu, je pense que loolu aussi mën nañ ko éviter. Lu tax justice mënul gérer combat bi yëpp ñu booloo nekk benn? Comprendre yooyu aussi yu jar a xoolal sax, parce que division bi aussi amul njariñ. Léegi nag, naka la ñuy def ak état? Mooy état bi comprendre au fait lan moo ko war ci justice bi, ñu jàppalante ñoom ñëpp nag, parce que sinon en réalité dañuy perdre suñu temps rek. Duñ ci gagner dara, parce que boo seetee les mêmes problèmes ñooy revenir rek, même discours yi, les mêmes grèves yi, même problème yi rek mooy ñëwaat. Si loolu man yàgg naa nekk si kaso bi, gars yi di dem war a dem jugement, ñu naan gars yi naan greffier yi ñoo grève.
Dañoo grève.
Wala dañuy libéré nit sax, ñu ne mënul génn parce que papier bi papier libéral bi greffier Waaw, papier libéral bi mënoo si jot parce que greffier yi ñoo gis nga.
Ce qui s'est passé dañ ko waroon déglu.
Te en réalité greffier liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy def foofu, job bi yëpp ñoom ñoo koy def. Donc kon jot nañu jox leen seen dayo, te surtout nag seen cas yi nga xamante ni au fait mooy seen côté bu ñuy génnee nii sa recrutement yeeg, xam nga.
Dafa bëri problème quoi au niveau de la justice. Te loolu si administration bi daf ci bëri ay problème. Donc yooyu, surtout justice bi nag, war nañ ci gën a yaatal.
C'est important.
Gën ko gëstu, gën ci développer.
Parce que conséquences yi après ñun ñëpp a koy
Mais bien sûr, kan moo koy, mais te dara warul ko. Te xoolal, c'est que ñii nii nga xam ñoo taxoon ñu yooyu yëpp, changement yooyu yëpp bëggoon, changement yu radical yi moo taxoon ñu teg leen fi. Tey lan nga si gis? Ñi ñoom seen bopp la ñuy wax, li jëndiwuñu sax réew mi, taluñu ko sax.
Kaaw Farba Ngom feebar, dafa feebar, def nañ li nga xamante ni moom moo di contre expertise bi, mais juge bi jël na ndogal, dafay desandi ci prison ba amul liberté.
Mais juge bi la moo tax mu def loolu? Man loolu bëgg naa ko xam quoi. Mais c'est quoi le problème ak Farba Ngom? Fan la yoon mayee médecin def expertise médicale, ñu xool ko, gis ni kii il est gravement malade, ñu bëgg ko bàyyi si kaso bi quoi? Lan la Farba Ngom def? Ñaata Farba Ngom, ñaata nit la Farba Ngom rey? Wala Farba Ngom dëmm la buy naaw ci asamaan si? Wala day seey? Wala mën nañu ko takkal bracelet mu dem faju ji? Mais haine bi, haine lan la?
Mais haine la wala dafa Na peut-être Li tax juge bi jël décision boobu.
Mais haine la. Man pour man haine, waaw. Man damaa gëm ni man lii haine la, nekkatul justice. Il est malade, mais c'est quoi le problème? Nañ ko def résidence surveillée. Ousmane Sonko mi bañ koy jàpp, dara da ko jot. Ci hôtel la nekkoon, fi ñu defoon Hissène Habré lañ ko defoon. Macky Sall, Ousmane Sonko li mu def Macky Sall, Farba Ngom defu ko ko. Li mu wax Macky Sall, Farba Ngom waxu ko ko. Te li ñu ko jiiñoon, affaire nit ak nit la woon, ay émeute moo doon am, ay appel à l'insurrection, ay affaire yu grave lañ doon def. Te pourtant Macky Sall moom tëjuñ ko tëj boobu noonu, dañ ko jàpp yóbbu ko fu cool. Fi ñu ko tëjoon foofu la Rwanda yi doon nekk, ñu jëlee ko fa yóbbu ko fi Hissène Habré nekkoon. Hissène Habré fi mu nekkoon lépp fa nekkoon, appartement la, teg ko ci condition yu baax, jox ko dayoom. Kilifa da nga koy respecté ak lu mën a xew, ak lu mën a xew.
Amul loolu.
Mais il est malade, non?
Ouais.
Il est malade. Lan moo tax bàyyiwuñ ko mu dem faju ji? C'est quoi le problème? Nañ ko boole médecin, nañ ko génne, nañ ko takkal bracelet. Ñun nañ nangu ay bien, nañ nangu alalam. Bu dee dafa jël alalu Sénégal, am na ay bien, non? Mais nañ jël alalam, bu joxe caution nañ ko jël. Lan mooy problème bi? Ñoom dañ leen wax ñu rek sa dëkk bi, ñu def justice, wala pour ñu reyaate, wala pour ñu toroxal nit ñi, wala lan? Lan mooy problème bi? Non, dañuy waxtaan rek quoi. Ajara, c'est quoi le problème au fait? Lu tax war a topp nit ba mu sës? Yow boo lan lañ ko, ay détournement lañ koy toppee.
Blanchiment de capitaux.
Blanchiment de capitaux lañ koy toppee.
Extorsion, voilà.
Yooyu la rek.
Association de malfaiteurs genre.
Association de malfaiteurs yooyu, xoolal, dégg ma si la xam nga. Ak lu mën a xew fii, les plus grands paplo yi gën a mag ci drogue bi, gën a grave, mafia yi gën a mag, dañuy feebar, ñu jël leen, takkal leen bracelet, may leen liberté conditionnelle, wala ñu yóbbu leen résidence surveillée, teg leen fu baax. Nañ ko yóbbu mu dem balaa muy dee ci kaso bi. Loolu ñu bëgg ko rey ci kaso bi pour la Mais dina nga xam feebar bi toll, wala ñoom ay médecin lañ, dañu xam feebar bi toll.
Àgg nañ ko.
La mooy ne empêché à ce que ñu bàyyi ko mu dem këram toog? Nañ ko def résidence surveillée, nañ nangu ay bien am bu dee dafa jël alalu réew Sénégal. Bu fekkee dafa tooñ Sénégal, nañ ko jël ay bien am, nañ ko saisir, mais nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Mais Rebeuss bii nii rek yëfu nit, Rebeuss kenn war dafaa bàyyi nit. Ñoom dëgg-dëgg bu doon respecté nañ dëggantaan li ñu doon wax sax, li ñuy njëkk a def mooy Rebeuss duñu fa, dañ koy, maanaam dañuy fexe ba surpopulation carcérale bi ñu dindi ko, parce que Rebeuss ni mu mel mar ndey taali musiba la. Foofu man xam naa li ma lay wax, mais c'est que dafa rafetul quoi. Ay ñu jàpp nit ñi di leen jéem a toroxal, di jéem a kii, ñu ne la dafa feebar, médecin yi gis ni kii il est gravement malade, nga ne da nga koy téye ci kaso bi. Mais soxor bi, soxoru lan la? Lan la? Mais c'est quoi fii? Lan moo fi ñor bañ koy màcc? Après tout ay nit nañ, nous sommes des humains. Attention, àdduna du kër de, te kaso bi ku ne mën nga faa mujj. Dama lay wax rek, kaso bii nii ku nekk mën nga faa mujj, kenn xamul kan moo fay njëkkee, kan moo fay mujj. Donc ku ci feebar, yoon war na am, justice war na am, malgré que tout ce qui se passe xam nañu bi justice yaa ma gën a xam, une partie moo tane. Ak lu mën a xew, nit bu defee naka sul noonu, wala yoon bu ko yoon mayee, nga gis ni xool nañ ko dafa tawat, nañ ko jël teg ko résidence surveillée, takkal ko bracelet. Dañoo wante dëgg rek, teg ko ne mu dem toog, ñu su def ko résidence surveillée. Mais Ousmane Sonko, il était dans de bonnes conditions ci kaso bi. Ousmane Sonko fi mu nekkoon gain foofu dina am visite lu la doon am yoo xam ne mooy loolu. Ñu teg ko ci wax yow, teg ko ci condition yu baax, parce que dayoo moo taxoon. Mais nit ku nekk da nga am dayoo, nit ñi mënuñu bokk yëpp. Dañu waxante dëgg quoi, na respecté nit ñi, nañ respecté nit ñi, ñu bàyyi kii mu ñibbi këram, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, nañ nangu ay bien, nañ saisir alalam. Mansour Faye sax il est malade.
Ah.
Même waaw yow, Mansour Faye il est malade, même Mansour Faye il est malade. Mais en réalité man damay wax ma ni problème mu Sénégal la ñuy régler wala problème mu ay nit dañ bëgg a toroxal? Dañ def ay détournement, mais am nañ ay bien ci dëkk bi, nangu ko def ko ci gafak réew mi, nga redressé ko réew mi. Mais man loolu laa gëm quoi, parce que da nga ñëw, ñëwoo fi pour toroxal kenn, ñëwoo fi pour rey kenn, ñëwoo fi pour indil kenn problème. Tu viens, nga ñëw, yow borom alal, boo nangoo alalam xañ nga ko léppam. Bu dee justice rek moo tax ñuy wax nag laa la wax de.
Ñii lan la ñuy def ci kaso bi ba léegi? Ils sont malades. Ñi la kii dafa feebar, juste médecin bi xool na ko, espèce médical, nañ ko bàyyi, nañ ko nangam nangam, ñu téye ko ci kaso bi. Te noonu la demee nag ci ay détenus politiques yoo xamante ni xoola dañ leen téye ci kaso bi ci ay maladies yu grave ak grave grave mooy nekk ci ñoom, ñu bàyyi leen ci kaso bi.
D'accord. Ñu wax ci li nga xamante ni sànq yaa ngi koy wax, muy suñu takk.